Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe As-Samadiyya, gannaaw bu ñu leen nuyoo te ziyaara leen, ñu andi leen ñaari programme yoo xam ne mu ngi bàyyikoo ci xalaati jëwriñ jii di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Gannaaw bu waxee ne nag mu ngi xalaat xalaat yoo xam ne jàpp na ne bokk na ci li gën a mën a yaatal liggéey bi ak gën a mën a tasaare njariñam ba mu mën a àgg fépp, ba nit ñi gën koo mën a jariñoo bu baax, ndax loolu rek mooy jubluwaayu barab bi. Alxames ñu jagleel ko alxuraan, ak doonte alxuraan am na ci benn pàcc muy dalal sëñ daara yi, waaye ñu jël faf alxames ji lépp li ko tàmbalee ci 11 heures suba ba 11 heures ngoon, lépp ñu jagleel ko alxuraan, 11 heures suba ba 23 heures ci guddi. Man ci waxtaan lu jëm ci daara yi ak seeni jafe-jafe, ak la ko ci ëppal solo mooy ginnaaw jafe-jafe yi yan solution la ñuy mën a taxawal ba daara yi gën a mucc ci jafe-jafe yooyu. Loolu lépp war a bàyyikoo ci ay woroomi xam-xam yu fasantikoo, ñu man koy saxal ci barab bi, mu doon loo xam ne dañ koy ubbi mu ñeel ñëpp. Fekk na fi programme boobu itam di dalal daara yi, loolu benn pàcc rek la ci, loolu mu ngi koy rafetlu di soññu ñi ca nekk ngir ñu mën koo wéyal nañ koy defee baax na. Mu jiital ci Sëriñ Bachiru Touré ci bis boobu ngir mu man di waxtaane diggante Sëriñ Touba ak alxuraan, ak li mu bind ci alxuraan, ak fam ko tegoon, ak taxawaayam ci alxuraan lépp, ba nit ñi gën a mën a xam alxuraan fa ko sëñ bi tegoon, gën ko mën a fonk bu baax a baax a baax, gën koo mën a jàppaat bu baax a baax a baax. Bu alxames ji weesu, ajjuma ci topp, moom itam ajjuma ji lépp li ko dalee ci 11 heures suba ba 23 heures ci guddi, di 11 heures guddi, ñu jagleel ko xasida yi. Mu xalaat jiital ci Sëriñ Saalihu Mbakke moom Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Souhaïbou, moom itam mu doon ku ngeen ràññi ci mbirum xasida yi. Mu wax ne bu ko defee Cheikh Dieng, sëñ Cheikh Dieng féetewoo di invité ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida yi ci aw yëngu win wu wuute. Bokk na ci kuréel yi ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi, ba ci régions yi Sénégal yi, ba ci fépp foo xam ne ab kuréel ma nga fa, ñu man di lal ay jataay yoo xam ne danañu waxtaane lu aju ci xasida yi ak loo xam ne moo jëm ci wàll woowu. Ñi nga xam ne ñooy jàng di benn benn ak ñi nga xam ne jànguñu njàngum kuréel, mu jiital ci sëriñ Ibrahima Guèye xasida, moom itam ñu leen ci dalal, ñu war a waxtaane lu jëm ci xasida yi, jafe-jafe yi, njàng mi, durus bi, yëkkati gi, ba ci mbind mi. Ci wàllu mbindin wi nga xam ne nemmeeku nañu ne xalima yi rafet na lool, waaye wér gi léeg-léeg da ngay gis ne mooy des lool, te bari na ci sax yoo xam ne mool nañ ko moolaale ci njuumte yooya mu tasaaroo jàll doon yàq goo xam ne kenn xamul fu muy yem. Daaj yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di cosaan, lu bari ñu koy moderniser di ko delloosiwaat ci yeneen anam yoo xam ne gis na ne mën naa dem ba sànq cosaanul daaj ba dëgg-dëgg. Te njàng muñ daan jàng muy dugg ci noppi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu di ko rafetlu, loola aw yoon la. Bokk na ci njariñu jotaay boobu mu lal itam ñu gën a mën a xàmme xasida yi Sëñ Tuubaa bind ak xasida yi nga xam ne dañoo ñëw tàbbi ci biir liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Te li bàyyikoo ci Sëriñ Tuubaa yemul ak la bawowut ci moom ci benn murit, benn taalibe. Yooyu yépp kon day wane ne jataay yu am njariñ la yoo xam ne buñ ko sampalee ay jataay jox ko ña ko yelloo, ñu mën koo waxtaane, ñu gën a ubbi ligne bi, ñëpp mën ci dugg, dana nekk lu gën a am njariñ incha allahu taala. Muy ñaari programme yoo xam ne alxames ji la ak ajjuma ji. Talaata ji la ci nekkoon muy waxtaane sëñ beeki xar baaxam lépp, alhamdulilah, mu ngi soññee ci nekk di rafetlu bu baax a baax doxin woowu. Kon yaari programme yooyu mooy li indi ak soppite ci bees ci wàllu groupe As-Samadiyya. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.